Dem ca yooya, ndax gëwuma yooyu. Ma gëm ni lañ fay wax. Ba léegi laalaguñu li nga xam moom lañu war a laal. Te ña ngi fay gis en général la majeure partie jàngale wuñu, duñu ay sëriñu daara. La cay génn ca weccet ñoom lañ koy jox. Man fu may dem day ñor xom, fekk su ma fa demee la ñuy wax, la ma fay wax danañ ko jël. Mais gis nañu ñoo xam ñi ngi tijji ay daara tey. Tijjee seen bopp, tuddee seen bopp ay sëriñu daara, te duñu ay sëriñu daara. Nan nga naan sëriñu daara, nga tijji daara, jël ay doomu jàmbur ñu jóge ci dëkk bi fu ne, nga yor leen, daara ji amul buntu kër. Maanaam tabax la boo xam ni yeggut.
Da nga koy abbu.
Nga abbu ko, jël ay doomi jàmbur ci en général ci banlieue la nekk, gis nga ko, gis naa ko. Jël ay xale dugal ci, jël kenn ne mooy magum daara ji, mooy sëriñu daara ba, bàyyi ko fa, dem ca Ndakaaru luyee, jël say jabar ak say doom dugal ca. Bàyyi xale yi ci dëkk bi. Bu ñu xëyee, yow xale dafa war a jàng fajar. 4 heures du matin xale dafa war a yeewu jàng ba ñu julli, mu dem tëddi noppalu. Loolu da nga koy gis si daara ji. Nga gis heure boobu boo génnee yow Ousmane 5 heures, nga gis xale yi taxaw seddu guy. Ñu naan la sarax ma, ay xale yu ndaw. Sëriñub daara bi tijji daara jooju ma nga Dakar tëdd ak ay jéegam. Bàyyi benn gone gu ndaw ca daara ja. Xale mën na faa feebar ba dee. Du ko yëg. Gis nga ko, gis naa ko. Feebar ba dee. Xale mën na fa xiif ba dee. Te doo sëriñu daara bi du yëg, ma nga Dakar kottu ay jeegam. Nañ ci wax. Nga jël ay doomu jàmbur dugal, loolu faute bi kan la?
Faute bi kan la?
Kan la? Ndeyam ak baayam.
Waaw.
Ba pare xale bi ñu koy liggéeyloo, di ko exploité. Mooy nekk di yarwaan. Xale bi suy ñibbi, ñu duyal ko saaga ba mu fees, mu yóbbaaleel yaayam ak baayam. Nga ne nongu ca dëkk ba, ba sa doom moo nekk taxawaalu. Ñu sas ko, xale bi war a indi 1000 francs wala 1500. Xale yi bu ñu matalul dañuy agressé sax dañ koy def. Mais xale boobu nga xam ne matalul te jàpp ne bu ñibbee ñu dem duma ko. Su amee benn Cheikh Diop bu ñëw ni ko 5000 a ngi nii, yóbbu ko, du tëddee xale bi.
Bu baax.
Te góor la.
Gaañ, waaw, du tëddee góor yi.
Ñu ngi leen di tëddee.
Bu baax.
Xale yi ci tali yi ñu ngi leen di tëddee. Te pourtant turu daara la ñuy teg. Te sëriñu daara ba xamul lu xew foofu.
Xamul lu xew foofu wala ndeysaan.
Xale bi su matalul bu ñëwee ñu duma ko. Dëkkal ko ci ay kër yoo xam ne amul rideau, amul buntu. Xale yi dañuy feebar di dee ci xeetu daara yooyu. Ñu ne kenn du ko wax. Boo waxee ñu ne da ngay xeex daara. Kooku dafa tuddee boppam daara. Mais sëriñu daara yaa ngi fii. Yor seeni daara di uti xaalis, di ñu ci def, xale yi di lekk di naan, ñu leen di sang. Nañ ci wax. Li ñu tuddee daara te nekkul daara. Loolu nañ ci wax.
Nañ ci wax bu baax a baax.
Jërëjëf Seyda, macha Allah, message bi porté na, am na solo. Daanaka dugg nga ci loo xam ne am na solo jamono ji. Mu mel ni daara yàgg naa jooy. Daara yàgg naa jooy. Parce que ñi nga xam ni ñoom la ñuy woowee sëriñu daara, am na ci ñooñu ñoo xam ni incarné wuñu benn valeur bu leen Yàlla taggee.
Dañ dul ay sëriñu daara.
Dañ dul ay sëriñu daara.
Ay arnaqueur lañu.
Dañu nekk ay arnaqueur. Xam nga islam bi daf ci am ñoo xam ne c'est des businessmen ci biir islam.
Business nag.
Dañuy business quoi.
Jëf.
Donc ñoom dañuy xool nu seen marchandise jare. C'est-à-dire que amuñu benn valeur bu ñu incarné. Ñooñu ñoom la Yàlla naan wala tashtari bi ayati tamanan qalilan. Ñooñu ñi nga xam ni tey dañuy commercialiser alquran ci façon boo xam ni du façon bu Yàlla gërëm. Yaa ngi dégg? Dañuy violer ay xale. Am na ci sëriñ soo xam ni sax dañuy tëddi seen doom yi di leen violer. Tey boo laalee loolu léegi-léegi ustaas bi mu metti ko, parce que ustaas bi wala sëriñ bi nga xam ne tënku na ci condition yi nga xam ne moom la ko Yàlla tënk, moom bu déggee loolu day am lu ko metti, parce que day jàpp ni alors que échec gu islam la, te du échec gu islam, mais nit ku bon moom moo ko def. Jikko nag ak borom pax moo tax ñun la sëriñ d'abord mooy kan?
Sëriñ mooy kan?
Loolu la ñu war a xam.
Ak ku war a jàngale.
Boo demee ci Ibnu Ashir, nee na la yasxabu cheykhan arif al masalik yaqihi fi tariqihi al mahalik yuzkiruhu llahu iza ra'ahu wa yusilu abda ila mawlaahu. Ku koy sëriñ moom la woykat bu wax. Moo tax saxaaba yi sax ay sëriñ la ñu woon, ëppoon nañu saxaaba di dem ndax jikkoy alxuraan. Woykat ba woy na ko, danaa ci ñëw léegi. Hal talal anbiya misla Abi Bakri ajali saxaaba at-taymi al imam as-siddiq wal mihbitu al aywat al abid afif at-taqi anfaqal mal maalahu wa kafahu bazlahu fi bilal al-habashi aw talahu mislu imam Abi Hafs al Rachid al Musaddad al Hadawi Omara saaxibil Bashira Faruqul Huda ila axirihi.
Macha Allah.
Aw ka Ousmane munfiqil mal fi l-ghusri ala xayri jaysh amawi. Ñooñu tey ay sëriñ lañu.
Boo ko Tënkale ci jamono
Bu ma ko doon tënkale ci jamono ji. Xam nga Ibnu Ashir dafa wax ni na nga xool sëriñ boo xam ni aarifal masalik, ku xam yoon bi la.
Ku xam yoon wi.
Waaw.
Muy benn.
Du làmbaatu.
Muy benn.
Yaqihi fi tariqihi lmahalik, dina ko défendre ci kambu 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 kufri yi, kambu kambu yéefar yi, dana fexe ba du ca dugg.
Ñaar.
Ñaar, ñetteel ba, dana koy fàttali Yàlla ba du ko fàtte.
Ñett.
Ñett, ñeenteel ba, dana fexe mu am connaissance ak digganteem ak boroomam.
Boromam.
Te dana ragal Yàlla ci jëfinam, dana ragal Yàlla ci waxinam, ndax pratique boobu muy def, muy feeñ asaare di feeñ ci jikko ji ak ci comportement am, da koy transmettre xale bi direct, ba buñ ko yóbbulee parent ni est-ce que rëccuwuma lu ma ko yóbbee fii.
Kon faqad shay laa yutihi.
Mi ngi noonu. Looloo tax nag ñun dañuy am problème ci jox sëriñ suñu doom, xooluñu ban qualité sëriñ la ñu war a jox suñu doom. Moo tax dañuy échec toujours.
Dañuy échec.
Gis nga ñun ñett yi dañ ci échec. Dañuy échec ci léeg-léeg jël suñu doom yóbbu ko ci xeetu sëriñ ci mu yàq leen. Dañuy échec ci tànn. Bu ñuy tànnee jabar ju baax. Loolu mooy premier objectif bi la shaar boo waxoon. Wa awwalu ihsaani ilaykum taxayuru li ma jaddal araf bani afafa. Li ma njëkk a def mooy fexe naa ba tànnal leen ndey ju tedd cosaan. Dañ fay échec. Échec boobu nag du am résultat après. Moo tax léegi-léegi tey di nga jur sa doom di ko xas, fekk sa jikko la jël.
Waaw, d'accord.
Dafay jël sa jikko, da koy copier.
Baa mu jël jikko ki ko yar.
Mbaa mu jël jikkoy ko yar. Te gis nga Seyda, nañu bàyyi, man sax duma ni sëriñu daara bi. Responsabilité bi dëgg mooy parent bi.
Mooy waajur yi.
Mooy jur bi.
Dëgg la.
Donc war nga gëstu kan laa war a yóbbu.
Kan nga jox sa doom.
Kan laay jox sama
Est-ce que parfois sa mbokk du dajeeg sax sa doom ci territoire yi, ci tali yi, ñëw wax la ko?
Effectivement, fi mu ne daa xam nga tey boo jëlee sa daara, daara ji am na sécurité. Xanaa xamoon inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Xam nga lu muy firi? Dafa yaatu de. Xam nga zikri yi dañoo wuti.
Waaw.
Am na boo xam ne wa in yakaadu lazina kafaru la yazluqunaka bi absaarihim lamma sami'u zikra.
Waaw.
In huwa illa zikrun
wa ma huwa illa zikrun
la majnun in huwa illa zikrun. Gis nga ñetti zikr yooyu bokkuñu. Zikr bu njëkk ba, wa in yakaadu lazina kafaru la yazluqunaka bi absaarihim lamma sami'u zikr, loolooy kaaraange. Da ngay jox sa doom sëriñ boo xam ni dana ko aar ci alxuraan, aar ko ci boppam.
Sëriñ boo xam du ko utee xaalis.
Du ko utee xaalis.
Mais da koy defar.
Ñaareel ba, in huwa illa zikrun wa qur'aanun mubiin. Na fekk mbubbu alxuraan mu sol ko.
Na fekk sëriñ bu sol ko ba pare.
Ba pare solal ko.
Doo ko mën a solo sa doom.
Ñetteelu zikr bi, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Daara ji na am sécurité.
Non, tu es fort.
Na am sécurité.
Sëriñu ambulant baaxul.
Tu es fort.
Effectivement.
Ousmane, nga ni sëriñu ambulant.
Ambulant moo baaxul.
Sëriñu ambulant.
Sëriñu ambulant baaxul.
Da yenu ay ambulant di jaay wala?
Waaw, non, yarul ambulant de. Mag ñi booy jël tariixa, da lay waxal silsilaam. Man kii ma muxaddamal, kii ma muxaddamal, kii ma muxaddamal, ba ca kan suus, ba ca Cheikh Mati Tidiane Chérif. Sëriñ bi da ngaa war a xam ki ngay jox sa doom mooy kan. Yow parent bi.
Dëgg la Guèye.
Sëriñ Baara ña nga ko jàngal.
Cheikh Baara.
Sëriñ Diwa ko jàngal.
Cheikh Baara.
Ahmed Sakhir Lo ko jàngal.
Moo ko jàngal.
Jeex na, dafa gaaw. Xam ne kon kii fi ñu ko formé, formé nañ ko fa. Mu yor lijaasaam, sahaada bi tegee nii, nga xam ne kii fañ ko formé mënta wor Cheikh Ahmed Sakhir Lo.
Laa ilaha illallah, mënta wor.
Mënta wor ndax fañ ko jàngale la, fañ ko formé la. Sëriñu ambulant nag mooy sëriñ ñëpp dafa am ay ambulant. Mooy sëriñu ay.
Guèye taxawal. Nga ne mënta wor.
Mënta wor.
Kon mooy tax kon xanaa parent bi la jox doomam doo ko wor.
Mënoo kaa wor. Parent bi xool na ba xam ne kii xam na fi mu jàngee, xam na fi ñu ko formé, xam na fi mu jàngee alxuraan, mu fonk doom lool, ñëw jox la ko yow tamit. Sëriñu ambulant day xëy rek ñëw ci koñ bi loué ab kër wala mu àbb ab kër. Bu dee ci bitim réew lu jógee, ñi ba duñ tooñ benn dëkk, ña la koy jox dañuy commerce. Dañ lay jox xale bi nga koy yalwaan loo, chaque weer da nga ko yónnee benn 750 wala 1000 francs, te baax na foofa, bëri na fa.
Maanaam waajur bi.
Waajur ba la jox ambulant la.
Waajur bi la jox xale bi.
Da nga koy yónnee. Am na xale yu nekk fii dañ leen di yónneel. Dañuy yalwaan par weer, nga ne ko weer jox ma ci xale bi 2500. Xale bi mi ngi yalwaan fii.
sëriñ bi day am yaay jaam.
Ki la jox xale bi dana la weer nang comme min naan rek lay doon. Ma nga ca beneen réew ne la weer yu xale bi ma la jox.
Ay Ousmane.
Taaxaa mii la ma la jox, bëgg naa ci weer 250, 2500 CFA. Nga yónnee ko ca fa mu dëkk. Boo ko yónnee nag moom dana fa nekk xaalis bu bëri foofa. Xale moom day wër di yalwaan rek.
Mais kooku joxuñu ko pour jàng ko.
Am na fii Non, parents yi xam nañ ndax ñu jox ko. Xam nañ ndax ñu jox Bu ñu ko def ci turu daara.
Mais buñ ko def ci turu daara.
Kon état bi am na ci responsabilité. Xale yi wër di yalwaan, parent bi joxe xamul luy doom. Doom dafa fort, doom ndax du mooma. Waaye tamit ki ñu jox ne ko alxuraan lañ ci bëgg mu wor. Am na koo xam ne parent dalaa jox ngir mu jàng, Waaye yow yaa ko wor, mais dalaa jox pour mu jàng.
Dëgg la.
Am na koo xam ne dalaa jox pour nga business nii, am na ku la jox pour mu jàng. Sëriñu ambulant nag nañ koy moytu, bëri na ci réew mi. Sëriñu ambulant bëri na fi trop. Nit ki day nekk xolal daara, mais daara yi, mais Sénégal ku bëgg a jàng la, xam nga fa ñuy jàngee. Daara yi ci réew mi xam nañ ko. Daara internat yi xam nañ ko. Waaye bëgg sa doom sori rek, fu ne nga yóbbu fa. Bëgg sa doom sori la, fu ne nga yóbbu fa, dafay am. Barke démb Al Bachir def naa lu tudd Badri al Badar Gueye la sant.
Badar, waaw.
Ki mu for muy buuju. Naan semaine man journée 2000 francs lay am. Seet loo waaj wala.
Gisaguma ko.
Daa gis benn waay muy for ay kenet. Nekk te waa ji ku xam ku dégg alxuraan la. Mu koy posé ay question, aaya bu mu ko laaj, saar bu mu ko laaj, muy tari di tari, mu laajal ko alxuraan, mu laajal ko waa réew mi ne nañ ko teral ndax alxuraan. Xam nga ñaar duñ ko jox. Ci 2 fan xaw ma 3 fan.
Waaw.
3 476 000 lañ ko jox.
Laa ilaaha, Badara Gueye la tudd nga.
Waaw, Badri Gueye, Bachir la tudd, Badar al Badar lañ koy wooyee parce que Badar Gueye la dëkk. Mu jox ko waa ji. Ba pare waa UCG jël ko defal ko contrat pour mu fay liggéeyee. Waa ji daal waxam lépp alxuraan la. Mi ngi ci internet bi. Mais ñi ñoo teral alxuraan.
Dinaa ko xool.
Ah.
Dinaa ko xool.
Parce que lu teral
Mooy waa ji génn ci TikTok tey wax alxuraan.
Wa jë tey wax alxuraan, benn waay la for ci mbedd mi rek. Waa ji tari alxuraan, tari bu rafet.